Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum mbokk Aynou Mady TV téléspectateurs yi fu ñu mën a nekk ci àddina, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyu bi xalif général Tidiane, Serigne Babacar Sy Alaaji Mansour, ñaan ko Yàlla wér ak gudd fan. Nuyu Serigne Maodo Sy Dabakh, nuyu Serigne Mansour Sy, nuyu Serigne Mbaye Sy Abdou, waaye nuyu Serigne Mouhamadou Mansour Jamil, ziyaar njaboot Cheikh Hadji Malick yëpp. Nuyu bu baax Serigne Habib Sy bi nga xam ni moom mooy responsable moral télé bi. Tey ñu ngi fii ci Ngëriñ, ci tool bi nga xam ni moom la ñu duppee toolu Serigne Babacar, nekk ci département bu Mbour. Mag ñi sosoon ko fi, tabaarakallahu, di ko def seen toolu àllarba, seen toolu tarbiya, nga xam ni lépp luñ fi récolté dañ koy jël yóbbu ko ca daara ja, ca xadara ba fa, tabaarakallahu. Muy liggéey bu am solo, muy liggéey boo xam ni département bi yëpp, taalib yëpp dañuy daje ñu saafonte. Ki jiite tool bi di muallam Cheikh Ahmad Tidiane Wade, wuutu fi mag ñi, tabaarakallahu. Xam naa loolu yëpp, incha Allahu taala, dinañ ci dem ci kanam ci cérémonie bi, waaye dañ fi fekk nag ay mbokku pas-pas, mbokku taalibe, tabaarakallahu, section Koskas bu Joal, tabaarakallahu, sunu baay Alxaaji Assane Dieye ca mbaax ga, ca yar ba, jiite ko di fa def liggéey bu am solo. Waaye pour wan la rek, taalib yëpp benn lañ. Tey biñ nee toolu Ngëriñ bu Mbuur, waa Joal dañu bàyyi seen yitte yëpp fa, tabaarakallahu, ñëw def seen tarbiya, def seen participation. Ñu waxtaana nag ku ñu wax Mouhamadou Lamine Dieye, tabaarakallahu. Xaj Lamine, ban yëg-yëg nga am ci tool bi, tabaarakallahu?
Bisimilah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di ziar, leen di nuyu, di am kontaante dajeeg yéen fii ci tool bi, ndax tool bi mbégte la pour ñun ñëpp ñu fi daje saa su ne. Yëg-yëg bi ma am moom la ñëpp am, wax dëgg fa Yàlla, kontaante, ndax boo ñëwee boo fi dajaloo da ngay am yëg-yëg. Wax dëgg fa Yàlla, ndax boo tool bi biñ fi commencé ñëw ba léegi melu woon nii, mais lu ñuy gën di dem, lu ñuy gën di dem, di dem, di dem, muy am changement. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu nag, ak di sant ñi nga xamante ne ñooñu ko jiiteel, muy mu Alaaji Cheikh Wade mu alim, ki nga xamante ne tey fi mu toll nii kenn dootu ko présenté ci Sénégal, koo xamante ne moom fu sëñ Moustapha joxoñ rek mu dagg ko. Kon ñun ñi nga xamante ne moo ñun dañoo topp ci ginnaawam wala mu jiite ñu, bu joxañee rek dañuy daal di dagg, dañuy daal di ñëw am taxawaay bu mat sëkk. Ñuy kontaan ci moom, wax dëgg Yàlla, di ko sant, di leen di sant yéen it ci taxawaay yi, ndax taxawaay yi am na solo, ndax dafa am loo xamante ne nit bu koy def, ki koy wane moo koy dooleel chaque jour, ndax am na koo xamante ne mënut a ñëw tey, wane gi nga koy wane noonu dina tax bu ëllëgee, bu dee mag la, day jaayante pour doomam mu ni sant ko ni ko demal ca tool ya wala demal ca nangam. Te loolu dafa am solo. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen di gërëm yéen it. Jërëjëf.
Jërëjëf Mouhamed Lamine, kontaan nañu. Xam naa Serigne Faye moom dañ koy jéggal kàddu yi rek, ndax tabaarakallahu, Yàlla nañ fi dajewaat ay ati at, Yàlla nanguñ suñu tarbiya. Kon xam naa dañuy dem ci tànt ba rek déglu ci Serigne bi, Serigne Moustapha Sy ibnu Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin, mu indil ñu message xalifa bi, jaajëfal taaliba yi, ñaanal leen Yàlla, ndax liggéey bi rafet na, macha Allah.